Waaw, moom daa amul morom. Dafa wax ni: jaxalta fitri fawqa kulli sawmi, jaxalta nawmi ka xiyaamil xawmi. Bayit boobu rek dalay wan ni Sëñ Tuubaa du kenn te kenn du moom. Diggam ak boroomam itam dara melu ni ci diggante kenn ak boroomam. Daa sant Yàlla ni ko: maa ngi lay sant yow mi nga xam ne jaxalta defal nga ma fitri sama dog, mooy sama ñàkk koor bu ma wóorul, fawqa kulli sawmi, mbooleem sa jaam ñépp bu nu maase woon ànd woor koor goo nangu, nga dajale tiyaabay koor ga fay leen ko, ñu pilis lépp égal ko ba xam na mu toll, teg ko ci balance, tiyaaba jooja ma ngay tolloog sama ñàkk a woor. Kon kooku ak kooram nan lay def ak kooram ñi woor? Su fekkee bu wóorul rek li ko ci Yàlla yi defal ci ñàkk kooram ga ëpp na doole fawxa koorum ñëpp bu nu wooroon lañ leen cay fay. Yemu ca de. Deuxième xab bi mu ne jaxalta naw mii ka xiyaamil xaw mi, su ma tëddoon di nelaw, yow Yàlla defal nga ma samay nelaw la nga ma cay fay ci tiyaaba sama diggante ak yow. Mbooleem gaa yu baax yi am tomb ci Yàlla ñépp bu nu fanaanee dundal guddi gi ba guddi gi jeex, nga nangul leen ko, boole leen fay ñoom ñépp. Boo dajalee seen fay ya, ndax lépp jamxu la, soo dajalee seen fay ya xiyaam alxawmi, boo dajalee seen fay ya ci dundal gi nu dundal guddi gi ba teg ko ci balance, mook sama nelaw ya ma doon nelaw ñoo tolloo tiyaaba. Kon ana kon moom bu dundalee guddi gi nan lay tolloo woy dundal ña? Loolu nag la nga cay xamee mooy li la lislaam di jàngal ci sariha ni la jëf yi dañuy yokkoo ci ñetti daraja ba ñeent. Bokk na ci liy yokk jëf daraja yi ki jëf-jëf ji. Jëf dana yokkoo ci barab bi nga ko jëfee, nga jëf-jëf, kii jëf-jëf, waaye barab ba ko kee jëfee tax jëfam féete kaw sa jëf. Loolu la addis saxal ci jàkkay Makka ak jàkkay Madinatul Munawwara, masjidul Haram ak masjidul Nabawiya. Ku fa jullee ñaari rakka ëppe na daraja janeen jàkk ju dul ñoom junniy daraja. Lan moo ko waral te julli di julli rek mooy jàkka dadul jàkka rek, ndax ñaari jàkka yooyu dañoo féete kaw jàkk ju dul ñoom. Kon liye ba barab ba day yokku jëf, waxtu win jëfe jëf day yokku jëf, ndax inna qur'aanal fajri kaana mashhuudan, alxuraani fajar moo ëpp tiyaaba, sulusul aaxir fi layli ku ne xam ne ne moo ëpp tiyaaba, laylatul xadri jëfe ca moo ëpp daraja jeneen jëfe judul jooja, jëfe weeru koor. Kon jamono dana yokk jëf, nga jëf-jëf, kii jëf-jëf, jamono ji ko kii jëfe tax jëfam ëpp doole sa jëf. Waaye ñetteel bi nag mooy daraja yi ki jëf-jëf day yokk jëf. Kenn ko ne na darajaam toll ci Yàlla, bu jëfee jëfam noonu lañ koy faye. Jëfi ku dul wàlli yu bokkut ak jëfi wàlli yu bu mat wàlli yu, jëfi wàlli yu bokkut ak jëfi yonent. Kenn ku ne sa maqaama lan lay fayee sa jëf. Sëriñ Tuubaa nag Yàllaa ko yóbbu ci diggam ak moom foo xam ni mosu faa yóbbu kenn te duutu fa yóbbu kenn, ndax moom la soob mu def ko ko moom suñu borom. Moo tax mu ni: yow Yàlla yaa ma taw féexale ma jiitu ba noppi nga jiital sama lépp. Wala yëxab bi jaahihi taqadduma dunya wa uxra wa umuri xaddima. May nga ma ne ma ñaanal, may nga ma ma jiitu ne ca kanam ci darajey rasulullahi, jiital sama lépp. Darajati taalu walaysa tunxafit wa man naxaa minal wara xaf di xufit. Loolu moo waral darajaam jëm am ci diggam ak boroomam te kenn musu fa àgg te kenn dul fa àgg, ndax tafdiilu sil xudrati wal iraada faddala nii wa huwa lii araada. Ngeneelul Yàlla mi borom kàttan geeg nammeel gi moo ma gënal, moo ma teg ca kanam. Nekkuma di kursu, Yàllaa ma jiital, moom miy jiital ku ko soob. Taqdiimu xaalixil waraa sil waxda, jiitalug Yàlla mi borom mbindee fi tey kenn moo ma jiital ba ma ne ca kanam. Qaddama nii wala yakaana waxda, loolu la bind ci daraja rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo waral dañ koy faye darajaam. Sëñ Tuubaa ak dundam la Yàlla nangu. Wa humuri taqabbala ahdaytuhu kulliyati wa xabila kulliyati wa humuri taqabbala. Sama lépp laa jox sama borom, sama borom nangul ma sama lépp. Loolu moo waral nelawam moo féete kaw jaamu Yàlla ñëpp, aadaam moo féete kaw tiyaaba yi ñëpp. Sëriñ Tuubaa lennam lu ne moo gënal Yàlla lépp ñëpp. Loolu nag ay dogal la, suñu borom la soo mu defal ko ko. Moo tax daam rek mat a wóolu, nañ ko kennal rek te bàyyee ko suñu bopp te xam ne dara jiituwu ci bëgg ko ak doyloo ko. Yàlla na nangu suñu taalibe.